Xëy fasal tey.
Toc Toc Sénégal.
Jaajëfal leen bu baax a baax ci teewlu bi ak ànd ak suñuy programme. Xëtu yéenekaay li mu xëyee tey, dañ koy dooree ak Bés bi le jour. Bés bi le jour dikkaat ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni daal dinay jël ay fonction am ni ki démb ca mairie bu Ziguinchor, gannaaw ba ñu ko tabbee. Wax na itam li nga xamante ni moom moo di ay mbébétam ak itamit la mu ca bëgg moo di joxante loxo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di administration bi, lépp lu ciy liggéey ñu daal di koy def ca anam ba mu gën a jaaree yoon. Waaye itam ñi nga xamante ni ñoo di ndaw yi jàpp ne daal Jakarta rek moom mooy li fi sës. Loolee Ousmane Sonko lànk na ko. La mu ca gën a gis moo di fexe daal ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndaw ñi la ci seen liggéey itam ñu gën leen koo jox ci anam ba mu gën a baaxee. Waaye itam ka mu fa utu di Abdoulaye Baldé, moom Ousmane Sonko dikk na ca coow la xew ca Casamance nag, pat pataaral la ca def yeeyu ci yàbbiwu ci. Moom Ousmane Sonko ñu tabb ko bees muy maire bu Ziguinchor. Wax itam ca situation ba ca Mali ak itamit daan yi CEDEAO teg ca seenu kaw, ku ci mel ni Guy Marius Sagna ak itamit Modou Diop Decroix ak ña ñu àndal. Jamono ji ña nga ca Bamako ngir amalu ko waxtaan nan la ñu mën a def ba ñu teggi yooyu lee daan. Bés bi le jour fàttewul benn yoon genn jigéen gi am màggal ci Sénégal di Soxna Jaara Bousso. Démb màggal nañu ko màggalu ko Poroxaan. Ñu dikkaat ci bu baax a baax ak itamit la nga xamante ni moom la lamboo ci ay ngëneel. Lépp ngeen mën ko fekk ci Bés bi le jour. Beneen yëglekaay, Le Quotidien. Le Quotidien mu ngi ci mairie bu Ziguinchor ak Ousmane Sonko moo ñu fa tabbu. Kàddu yow mu ca njëkk a yëkkati ni ki démb, li ma wax itam leer na naññi. Nee na teewul nekkul ne rek dañu koo fal kon ku nekk da ngay def li la neex bu ndaandaat ak li ni mel. Loolee lànk na ko moom Ousmane Sonko. Mbir mi faaw rek ñu teg ko ci yoon, mu jaar ci charte. Loolee la wax démb gannaaw ba nga xamante ni jël na fonction am ca mairie bu Ziguinchor. Waaye itam président Macky Sall ak li nga xamante ni moom moo di ay mbir yu mu war a ubbi ci lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram surtout. Loolee Le Quotidien dikk na ci bu baax a baax. Waaye itam dikkaat ci négociation yi nga xamante ni war nañu ko def ci diggante nguurug Sénégal ak enseignants yi nga xamante ni bu yàgg ba léegi ñu ngi banque seeni loxo, grève bu dul jeexal. Loolee niki ëllëg danañu amal ay waxtaan yu bees, waaye nag pression moom faaw mu am ci ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi. École bi gannaaw boobu ba léegi nga xamante ni ci góote la nekk, maanaam guddi gu bëx setagul. Beneen yëglekaay, Enquête. Enquête mu ngi dikk ci Idrissa Seck ak gannaaw ba mu ñàkkee Thiès, législative yi nga xamante ni mu ngi ñëw. Moom président bu conseil bi nga xamante ni mooy président bu CES daal di dikkaat, ñu samp ay laaj ci mbir mi. Ana lan moo war a nekk rek jumtukaay yi nga xamante ni moom Ndaamal Kajoor ci la war a nekk jamono jile. Photo bi nga xamante ni moo ko illustré, ñu teg ci Idrissa Seck moo xamante ni ma nga jël xool géej. Loolee nag di niroo kii xalaat ak li ni mel, waaye ak lu ci mënti am jamono ji moom itam mu ngi ci guddi gu bër setagul. Daal di wax itam ci li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi amee ci wàllu wér-gi-yaram ak li ni mel, lu jëm ci wàllu financement, infrastructure ak nañu gérer lii di pandémie bi. Loolee lépp Enquête def na ci enquête bu yaatoo yaatu, ngeen mën ko fekk ci journal bi. Beneen yëglekaay yi, Sud Quotidien. Sud Quotidien moom mu ngi dikk ci opposition bi ak tamit législative yi nga xamante ni mu ngi ñëw, soreetul dara ci atum 2022 bile. Loolee itam ana lan lañ ca war a mën a jàpp ak nan lañ ci war a taxawee ñoom opposition bi? Jàpp nañ ni daal comme ni ñu def ci local yi ñu génn, taxawaay bu ëpp solo la ñu war a mën a def, maanaam njëtànk gouvernement bi daal di jàmmarloo ak ñoom ba li nga xamante ni ñoom lañ ci wut, ñoom opposition bi, ñu daal di ko ci am bu baax a baax. Waaye itam dikkaat nañ ci li nga xamante ni moom moo jëm ci consortium jeunesse Sénégal ak itamit la ñu ca lancé lu toll ci 4 milliards yu teg 600 millions ci ay euro. Loolee la ñu teg ci kaw taabal ji. Sud Quotidien dikk na ci nu mu gën a yaatoo. Beneen yëglekaay yi, Walf Quotidien. Walf Quotidien moom itam mu ngi ci législative yi ak itamit tactique bi nga xamante ni nguurug Sénégal ñu ngi koy teg ngir daal di mën a yëkkati ko waat ginnaaw ba ñu gisee ni dafa am ak lajj gu ñu def ci local yi ñu génn. Tactique boobee anam bu mu doon, ñi di Walf Quotidien dikk nañ ci bu baax a baax. Waaye itam ñëwaat ci portable Keita Baldé, moom itam mi nga xamante ni téléphone bi daal jàpp nañu ci comme Kalidou Koulibaly ak itamit Nampalys Mendy ma ñu réeroon. Ki nga xamante ni moo di ab corom la mu wax ci biir Instagram.
Loolee ñii di waa Walf Quotidien dikk nañ ci bu baax a baax. Waaye itam bokk li nga xamante ni moo di oto yi ñu koy tuddee convoiturage, loolee itam def nañ ci gëstu, mu doon ak business boo xamante ni jamono ji ña cay yëngatu ña nga cay gis seen bopp bu baax a baax. Waaye itam Sénégal 18e mondial, classement bi FIFA def niki démb, Sénégal gagné ñaari place, ndaxte ci 20e place bi la nekkoon. Loolee nag doon lu am am solo ginnaaw bi nga xamante ni gaynde yi jël nañ Coupe d'Afrique des Nations, muy lu njëkk ci suñum réew. Ñu fàttaliku ne place bi itam mooy place bi gën ci histoire Sénégal li mu defagul ci wàllu football. Classement bi niki démb la ko FIFA fësal. Mas ay ca beneen yëglekaay, Les Échos. Les Échos moom ñëw ci mbir mu doy waar a doy waar, ndax ñii gannaaw 2 at yoo xamante ni sëy boole na leen, daal di ki nga xamante ni moom mooy soxna si dafa yóbbu jëkkëram ci kanamu yoon. Ana li ko waral? Mooy 100 millions yoo xamante ni jàpp nañ ni dañu ko luubal. Mu doon mbir moo xamante ni bu doy waar a doy waar la. Les Échos dikk na ci bu baax a baax. Waaye itam dikkaat ci ñi nga xamante ni mooy bureau municipaux yi nga xamante ni installation yi def nañ ko niki démb ci fu bëri, li nga xamante ni moo di parité bi, maanaam góor ginnaaw góor, jigéen. Loolee dafa mel ni daal dañu ko xaw a salfaañee ci yenn localité yu bëree bëri. Les Échos dikk na ci nu mu gën a yaatoo. Ay ca maas beneen yëglekaay yi, Le Témoin. Le Témoin ci gaynde yu Sénégal, CAN bi ak tamit li nga xamante ni moom lañ leen te jox, ndax de bu leen fàtte ndàmpaay bi, ku ci nekk am nga 50 million ca suñuy koppar, am ñaari terrain, benn bi fii ci Ndakaaru, ba ca des ca Diamniadio. Ñuy laaj li nga xamante ni moo di suufu militaire yi, mbaadu moom la ñu bëgg a jox ñii di gaynde yi. Lu ci mënti am, ñi nga xamante ni ñoo di waa Témoin di kat nañ ci jàpp sax ni njiitu réew mi président Macky Sall dafa bëgg a teg loxo ci 8 hectares yoo xamante ni école des officiers bu gendarmerie ñoom ñoo ko moom. Lépp itam dikk nañ ci anam bu mu gën a yaatoo. Waaye itam dikkaat ci réforme ak programme bu UEMOA Sénégal ak résultat ya mujj a fësal. Loolee lépp Le Témoin témoigné na ko ci journal bi ñu génnee ni ki tey. Beneen yëglekaay, Las ci Abdoulaye Daouda Diallo ak tamit Sénégal bi nga xamante ni mu ngi xaar ci lépp loo xamante ni moom moo jëm ci réforme yi ñu doon wax léegi jëm ci wàllu UEMOA. Ñu ngi xaarandi 100 boo jël 70 yu teg 6 yu tombal 1 ci atum 2021 bi. Loolee lépp dikk nañ ci. Waaye itam dikk ci li nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi président Macky Sall ak tamit na mu doxalee. Ñu gis ni daal ku def lu rëy am lu rëy. Loolee la ko Las gisee, daal di koy yulle itam ci li nga xamante ni moom moo di yëglekaay bi. Ñëw itam ci Ousmane Sonko ak kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko niki démb. Moom Ousmane Sonko, la mu woote moo di liggéey jub tey jubal. Loolee la yëkkati ni kaddu démb gannaaw ba ñu ko installé ci mairie bu Ziguinchor. Ay ca beneen yëglekaay mas, L'Observateur. L'Observateur dikk ci mbirum Fatou Dioum, mooy li ñu doon wax léegi, soxna soosé nga xamante ni yëkk yóbbu na jëkkëram ci kanamu yoon. Ana li ko waral? Moo di 100 million yoo xamante ni dañoo jàpp ni da ko luubal. Mbir moomee yépp ana nu mu demee? L'Observateur dikk na ci bu baax a baax. Waaye itam dikkaat ci li nga xamante ni moom moo di réforme yi ak syndicat yi ak itamit nañu ca war a taxawee ak li ni mel. Loolee lépp ci jamono boo xamante ni école bi moom ma ngay jaljal yi, ndaxte ñii di jàngalekat yi boobu yàgg ba léegi ña ngay banque seenu ko loxo. Ni ki ëllëg ñuy fàttali ne am nañu waxtaan ak nguurug Sénégal. Beneen mbir boo xamante ni itam L'Observateur dikk na ci di Mame Baba Thiam ak itamit li nga xamante ni moom la am nim ndam ginnaaw ay jafe-jafe yoo xamante ni am na ko. Loolee lépp ñi di waa L'Observateur dikk nañ ci anam bu mu gën a yaatoo. Beneen yëglekaay, Libération. Libération moom mu nga ñëw ci mbirum milliards yi nga xamante ni daal dinañu koy investir ci benn building boo xamante ni hors service depuis 6 mois, gannaaw mbir ma nga xamante ni moom moo fa amoon défaillance yi nga xamante ni jàpp nañ ko ci itam, ginnaaw gendarmerie enquête bi nga xamante ni def na ko ci. Loolee lépp ñi di waa Libération dikk nañ ci anam bu mu gën a yaatoo. Waaye itam ca Kelle ma nga ca Linguère, ña nga dikkaat ci faatuk Aïssata Ka. Li ñu jàppagul ci xibaar yi nag moo di anam ba mu faatoo daal ñaaw na lool lool lool. Libération dikk na ci nu mu gën a yaatoo. Beneen yëglekaay, Stade. Stade ñu ngi ci Sadio Mané ak i tamit gaynde yi. Xam ngeen ni def nañu ko jaloore dimanche bi ñu génn gannaaw Coupe d'Afrique bi nga xamante ni jël nañu ko. Sadio Mané ak i tamit la mu ca gis, loolee lépp daal dinañ ci dikkaat, ndaxte gis nañ ni ñii di gaynde yi daal am na benn force boo xamante ni ñoo ngi muy ci ñoom. Et d'ailleurs loolu tax ñoom ñu mën a jël lii di Coupe d'Afrique bi, Coupe d'Afrique boo xamante ni itam Sadio Mané la mu ca def ñiy jéego kenn dootu ko natable, joueur bu xarañ bile.
Le Stade dikkaat ci li nga xamante ni moom moo di jaar-jaaram, waaye itam li nga xamante ni gaynde yi waajee nañu ko ba jël suñu Coupe d'Afrique bu njëkk ci suñu histoire. Ñu jeexalee ak suñu lamb. Suñu lamb mu ngi dikkaat ci Modou Lo. Xam ngeen ni am na combat ak Ama Baldé ni ki 13 ci weeru mars bi ñu dëgmal la. Waaye nag ci atum 2022 deux dafa mel ni jigul ñii di roi des arènes yi, ndax jàpp leen Tyson ci atum 2002 la ñu ko jëlee ci bopp roi des arènes.